Ñu ni dafa wàccu liggéey. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Am na nag ku nekk ci ligne bi, defe na Abdoulaye Ndiaye la. Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax. Amiin yaa rabbal alamin.
Lu bàyyi la parce que wax ne lu laal ci Futurs Médias, laal ci ñëpp.
Dëgg la.
Parce que Sénégal la. Des fois nag Yàlla day dugg fenn ba nga yaakaar dafa génn. Waaye àdduna mel noonu. Waaye sunu papa la woon tey, dox dëgg Yàlla gunge nañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm ba egg si fii.
Youssou Sénégal la, waaye Youssou Gaston Mbengue la.
Waaye Youssou Gaston ca TFM lancement ba moo ko def. Man la bari na kër yi fi taxaw te bari coow bu ci ne loxo Gaston di ci jógu ci.
Dëgg la.
Bari yaa na ko fi taxaw ñu lay yëngat di wax ci ku ne dox na ci yow guddi mbaa mu dox ci yow bëccëg.
Jërëjëf.
État bi muy sport bi muy lépp li mu waroon def.
Jërëjëf.
Nit la ku daan dajale ay nit, ku daan jubale ay nit, ku bëggoon nit ñi am nañ ci jëm Yàlla. Wàllu nag idu ndax saa Yàlla da koy fay.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar.
Man sa xarit mu ngi lay fay.
Maa ngi nuyu ni ma ko waxee plateau bi yëpp.
Ama Dia sa xarit.
Ama Dia ak.
Ak Boucar Ndour sa frère.
Waaw, kooku suma rakk la.
Boucar Ndour ak Babacar Ndéneen TV.
Babacar Ndéné ñu ngi koy nuyu. Toute la famille bu Lutte.
Jërëjëf, jërëjëf.
Damay wax ne léegi Lutte TV famille la quoi.
Famille la, waaw, famille la, famille la, très bien.
Di la baax sama bokk.
Ah waaw, sama gér.
Waaw.
Non, del wax sama, del wax dama di nuyu sama géwal.
Waaw, waaye xam nga mbokk gi daa ëmb lépp.
Waaw dëgg, waaye nee sama géwal rek man nangu naa.
Waaye man maa gën a nangu waaye sama mbokk.
Te xam nga lu tax may accepté loolu.
Waaw.
Abdoulaye, da ngay géer gu neex a tiitaroo.
Ndeysaan.
Ndax doo seetaan sa mbokk, doo seetaan sa xarit, doo seetaan sa nawle, waaye doo seetaan sa géwal. Barki dem rek bi may takk soxna, teraanga ya nga ci def, yaa nga makan mbeng. Sama mbokk yëpp reconnaître nañ ko. Yàlla na teraanga yàgg seen loxo. Mu mel ni nag am na lu xew. Communiqué bi nu jot ñun ñëpp. Mu jógee ci li nga xam mooy ministre de l'intérieur. Te Ama Dia waroon tëgg tey, Gaston Production war a tëgg dimanche. Dégg naa promoteur yi waxtaan nañu ak CNG. Lan nga nu mën a dolli ci loolu?
Ànd ci ak sant Yàlla bu wér te nangu dogal. Ndax li nit war a sant Yàlla. Xew dañ ñëpp ba am ko faatu. Ma wax ne benn doomu aadama bu foxoj rek.
Dëgg la.
Ku xam naqar ku koy wax rek daa fekk dalul la wala dalul sa mbokk.
Dëgg la.
Buñ bëggee rek nañu waxtaanante wax dëgg. Làmb dafa am fu mu toll, am fu mu nekkoon. Am fu ko Gaston Mbengue indi. Am fu làmb toll tey jii ba mu xam ni tey am na fu ñu toll ci làmb foo xam ne ñun ñëpp war a ànd defaru. Suñu yàgg nañ ñoo alerté. État tooñu ñu defuñu dara. Yàgg nañoo wax nañu defaru. Yàgg na wax ni nañu fexe làmb ji di teel. Damay joxe benn anecdote. Heure bi daaw bi Bira Sène di xeex kenn fekk ko ci. Ndax Bira Sène dafa taxaw daaw xeex ko ba sifflé làmb ji ci 19h15.
Maa fekkee.
Te pourtant boo xoolee bokk na ci ku indil bruit ba tax ba ni mu demee te Bira demul ci am ak kenn benn problème.
Dëgg la.
Waa léegi est-ce que tey dañuy seet le nouveau président ñu ngi jéem lépp lu mu mën mi ngi koy def ci liggéey. Sàmmeewul ku àndoon ak moom wala ku àndut ak moom. Ñëpp lay taxaw.
Absolument.
Waa du mel noonu tey bu nekkee alerte na te dégg wax na ba sonn moom Malick. Mais ñun liñ ko war a jàppale ñun de Gaston Production amu suñu benn lamb ñu nag. Ñu ànd ak association authentique, seetal li ma la wax nga commencé démarrage yi lépp am na foofu Lutte TV.
Dëgg la.
Ban heure rek démarré ak ban heure la fa jaaxal.
Dëgg la, dëgg la.
Ministre de l'intérieur taxawee kooku su waxee Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko moo wax, premier ministre Ousmane Sonko. Kooku su waxee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo wax.
Dëgg la.
Kooku ñooñu bu ñu kooku su waxee Sénégal moo wax réew mi. Te làmb ñun ñi koy def ñu xam ne làmb lu tuuti la ci biir réew mi. Faut pas que am na visibilité ci télévision la ñu nekk ak yëpp nit ñi seetaan ku ci nekk fëgg sa dënn. Waaye tey jii kenn ku ci nekk wan la ne ni làmb ngay def waaye lu tuuti nga am ci réew mi. Ndax bi police nee na ñëpp taxaw, ku police taxaw la nga taxaw.
Dëgg la.
Kenn amul pouvoir tey. C'est l'état am réew. Soo bëggee ni ci réew ma, réew ma la ñuy dëgal muy constitution réew mi da muy dogal, ñun ñëpp ci war a ànd.
Dëgg la.
Bu ñu demee sifflé wuñu làmb yi di ko teg fii, teguñu ko ci yoon. Ñun ñëpp la engagé ah. Sama bopp laay tàmbalee ba ci ñëpp li may wax ndax ñun ñëpp lay dalantoo suñu kaw.
Dëgg la.
Tey bu ñu sifflé wul làmb ji ci yoon, Moo taxaw xale yu mbër yi jël avance su jàmbur fu ñu jëm. Xale yi waroon bëre tey ay Amad Dia nu ñuy def? Ki war a ba tëgg suba nu muy def? Gaston Production doo ko dégg mukk nga dégg mu waree ni dara naqari na ko. Parce que Gaston Production mooy taawu làmb ci. Donc suñ bàyyi woon bu bés jot mi dañu dagg làmb, làmbam du ci wax dara. Parce que li ko war mooy defar.
Mais dara weesul sax laat.
Malick, non xaaral, Malick Ngom dañ ko wax di ko président Malick. Lépp lu ñuy essayé ci làmb pour muy dox, commencé ko ci Gaston Production. Moo tax déggoo kenn ñun ñu wax suñu combat bu soxla ñu di ko dégg, parce que li tax bëgguñu ci wax mu di ko dégg. Malgré métti ci mbëri naam, mais bu doon ñun lu ñu moom du defuñu sax problème, parce que li tax waruñu def problème mooy lépp lu ñu war a def pour làmb ji tegu ci yoon, lépp lu ñu war a def pour nit ñi ne ci jàmm, ñun bu dee ci ñun la, bu dee lu ñu yor la dañ koy maye pour loolu am.
Dëgg la.
Li ñuy def moo gën a métti. Pourtant ñun suñu làmb yëpp RTS koy wane. Depuis le retour de Gaston, année yëpp dañuy maye làmb yi. Et pourtant moom lañ ko def pay-per-view, full pay-per-view, mais fii ci Sénégal dañ koy may askan wi. Loolu moo waral tey ba ñu dem signé ji ak Pape Alé Niang, signé ji ak RTS contrat pour que sénégalais fu nit ci Sénégal, parce que RTS egg na fu kenn eggul. Boo mënee ne nga mën ko seetaan, loolu luñ ci jublu. Mais tey bu lu mel nii amee, ñun ñëpp war a am taxaw seetlu.
Absolument.
Commencé ci yow moomu toog ci plateau télé bi. Looy wax da nga koo war a xool wala nga war koo wax, ndax yow am na foo xam ne foofu àggee ñu ne Serigne Mbaye fii nga yem.
Dëgg la.
Abdoulaye mi am na foo xam ne fa la war a yem.
Dëgg la.
Ki war a xam fi mu yem, bu xamut boppam wala mu war a toog ci kaw. Ki war a toog ci kaw bu toogee ci suuf mu ñaaw.
Dëgg la.
Waaye ki war a toog ci suuf it bu bëggee force toog ci kaw it, bu toogee ci kaw bu yàggee ñu xam ne kii fii place am.
Absolument.
Mais na ku nekk jël sa rang. Dañu boole nag nawlente, ndax fi mu ne nii kii jënd cere 100 franc meew di ko reere, mën na ëpp mucc yow mi teg xarum monsieur lakk ko ba pare toog di ko fanaanoo, kooku mën na laa ëpp fuuf mucc. Kon nag loolu li tax ma indi ko mooy Yàlla ñëpp la teral.
Dëgg la.
Képp ku yeewu am loo def sa poche, am loo dépense, sant Yàlla, yëgoo kenn. Kenn indiwu fi dara te kenn du ko fi ba ci ñun ñëpp benn la ñu.
Mu nekk lu am solo, mais Abdoulaye.
Rek te yéene te jàmm. Nekk benn dooleel le président Malick. Ku seetaan làmb te làmb tax la ñor la. Du man 3 heures dana la fekk stade bu match bi dee troisième première heure la ñuy siffler nag, ñu war a siffler 15 heures. Yow 15 heures bu la ñoree du la fekk stade bi. Waaye boo tëggoon tey ji ñaari mbër yu safar xorom safuñu génn. Wool Serigne Mbaye, wool plateau boobu, wool télé yëpp ñu yuuxu la, ñi gàddu caméra yi bu ñëwee seetaan seen bopp.
Mu nekk lu am solo, mais Boucar dafa am question.
Waaw.
Maa ngi koy déglu.
Boucar Ndour am wax.
Alaaji Abdou Lahad.
Mbacke.
Borom beleel, maa lay siyaar.
Li ñu doon siyaar baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni tey waxtaan wi tey am na ay ndogal yu ngeen tënk, yoo xamante ni tey jël ngeen ko jébal ko ñi nga xamante ni tey mooy maanaam moom mooy les autorités, mu ñi lay yilif. Am ngeen yaakaar ne tey fii ak suba tey li ngeen leen jébal tey dina leen doy ba tey bañ mën a revenir à la raison ba làmb ji mën a ubbiwaat incha allahu rabbi? Am ngeen yaakaar si li ngeen jël?
Waa xam nga Boucar, ci la ne toogal néeg ma, laaj la sa xalaat nga jox ko sa xalaat. Ci la dul xaar. Te bu la nee jógal topp ma nga topp ko. Fi nga xam ne bu la nee bul bouger fi nga taxaw doo fa bouger.
Dëgg la.
Bu la nee soxla naa la suba fekk ma sama biir da nga ko fekk. Li nga man mooy am li nga am dajale ko ci këyit jox ko te toog di ko déglu.
Dëgg la.
Bu njul xaare da ngay xaar. Danoo yilif te réew mi dafa am yoon te nun lu ci police dogal ànd nañ ci. À 200%. Ñun jàmmi réew mi nu gënal ndax sport buñ koy def jàmm tax.
Dëgg la.
Wér gi yaram nit ñi moo nu gënal. Képp ku ñëw naan agressé nen kenn wala ñu kii ko bu doon sa kër tey boo eggee demee ne dëjë fa am yuuxu yi dal. Ah.
Dëgg la.
Te penc mu jàmm yenn waaye fa xam lu mu waxut. Kenn ku ci ne ki wax war ki ñu war a fay muy wax na xam li muy wax bu mu yàkkamte kese ba fot.
Dëgg la.
Dégg nga ki amul métier te yaakaar ko ci wax na xam ne lii lu ko dab la te loola dabit mën naa xëy rëcc la.
Dëgg la.
Sa ñooru tubay sax day xëy rëcc nga di ko dabu.
Dëgg la.
Kon nan def ndànk rek mbir mi métti wut.
Méttiwul.
Gaston Mbengue.
Yéen daal yéen kon yéen ngi taaxaar yéen ngi taaxir lu daal.
Ah, nooy def fi mu ne la ma waxoon naar ba rek daa tiim coggal gi gisagul ku ne ñaata mu ne copp gàddu yoo tamit toog di xaar. Foofu dong lañ toll de.
Dëgg la.
Boo gisee ku ne ñaata nga jaay ko bu ñu leen nee jógal dem nga jóg dem.
Jërëjëf.
Tey fii ne kenn newu fi état dong nga fi ne. Te noonu ànd nañ ci état wax.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Abdou Lahad, am na solo.
Abdou Lahad, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow, jërëjëf.
Maa gën a bëgg, yàlla na ngeen am jàmm.
Nuyu lu Makan Mbeng.
Waaw, kooku
te nuyu lu Adja ak mama.
Waaw, ma ne.
Adja ak mama.
Waaw.
Ñeent lañ da ngaa tudd ñaar bàyyi ñaar.
Non, ba ndax bu ma tuddee Jomaay Sonko, Sonko Jomaay.
Ah.
Jomaay mooy Sonko, Sonkoay Jomaay, damay bañ a lim rek.
Lii la Yàlla dogal, waaye ma ni.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla jàmmal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan na.
Moom ñaata la yor? Ñeent.
Mu ngi noonu. Non, pour soxnaam quoi. Xam nga damaa tudd Adja ak mama, mooy soxnay makan yi. Te tudd may.